Di rafetlu aussi présence su Matar Gueye, comme ni nga ko waxee tey jii, en tant que supporter, comme man ni ma fi ñëwee en tant que supporter. Mais aussi xëy na yéen supporters yi di ngeen ma baal, kenn ma seppi ko ci yéen, koo xam ne lépp lu ñuy def AS Pikine dinañ ko gis, muy DJ Kolos. Vraiment di ko teewaayam ak pas-pasam ci Pikine bi nga xam ne chaque jour mi ngi koy renouveler ci lépp lu ñuy def. Di nuyu aussi kenn koo xam ne xëy na bureau bii tey ñuy war a fal, amel nañ ko njukkal ñun ñëpp, muy président Modou Fall. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk kattanam, Yàlla yokk xéewalam, ba ni ko président Mor waxee, mu dellu si waat ci jàmm, ñëwaat nekkaat ci équipe bi fa mu nekkoon wala lu ko kawe. Di ñaanal aussi président Diaz, parce que moom tamit passion bi ngeen am ci équipe bi, yéen ñëpp partagé ngeen ko ak moom te xam ngeen ko. Fan yi demoon naa Naples, fekk fa Diaz ànd ak Moustapha, mais gis naa ne Pikinois yi fépp fu ñu nekk seen xol Pikine lay dund. Dimanche tey jii nii gëm naa ne ñi ngi xool nan la équipe bi war a def ci match bi mu war a jouer ci kanam tuuti. Loolu mooy esprit bu Pikine. Loolu aussi moom moo ñu fédéré ñun ñëpp, moo ñu boole, mooy suñu force. Équipe bu ñuy ragal tamit loolu la ñuy ragalee. Kon loolu lu ñu war a préserver la, lu ñu war a sàmm la. Di ñaaxaat parce que li ngeen fi évoqué muy sponsoring, mu nekk li nga xam ne moom moo war a mën a permettre équipe bi autonome, parce que équipe bi tant que mi ngi doxee nii muy doxee, lu ëpp ci suñuy recette di jóge ci institution municipale, donte war na ko mën na am sooxee di am yenn saa yi, parce que foofu yëfu politique la. Tey mën naa demee ni ñu ko bëggee, suba mën naa am du demee ni ñu ko bëggee. Mais li ñuy may autonomie moo di ñu dem ba am suñu partenaire bopp yoo xam ne institution municipale bi liy ñëw di indi ci xaalis, loolu ci investissement yi lañ koy dugal, mais dootul dugg suñu budget de fonctionnement. Te am na ay jéego yu ñu ci dox, ñi ngi am yaakaar ni fii ak ay fan yu gàtt di ngeen ci gis ay résultats. Mais loolu li ñuy may mu mën a prospérer, li ñuy may mu mën a sore, mooy engagement bii nii. Moo di ne chaque dimanche bu Pikine di jouer, stade bi fees dell ba nga xamante ni si dina am sax ñoo xam ne duñu am fu ñu toog. Bu ñu demee à l'extérieur aussi ñu def effort comme ni ngeen koy defee, fexe teew maximum de personnes ñëw, ñu xam ne Pikine même buy jouer à l'extérieur day mel ni moom mooy recevoir. Loolu day yomba jaayee équipe bi, parce que sponsoring suñu yooyee suñu dem di ko demander, dañ koy wan ay documents, dañ koy wan ay firnde. Firnde yooyu noonu, vidéo équipe bi mën na ci bokk, photo équipe bi mën na ci bokk, mais surtout li ci ëpp solo mooy li Mor doon wax sànq, ngeen créer une base de données ba nga xam ne di ngeen mën a identifier supporter AS Pikine, ñu mën ne voilà une liste ñoo xam ne seen numéro téléphone mi ngi fi, seen adresse mi ngi fi, koo ci woo mën na leen man sama carte supporter AS Pikine mi ngi nii, numéro bañ ciy bind correspond ak numéro bi nekk ci liste boobu. Loolu suñ ko amoon, ñu am ci benn base de données de 5000, 5000 c'est très peu pour ñu am sponsor ci fii nii ci biir département bi, day gën a yomb. À l'extérieur aussi loolu day gën a yomb pour ñu mën a démarcher ay supporters. Donc loolu nag li ñu koy may, am na plan d'action boo xam ne yéen supporters yi ak ñun équipe dirigeante bi faaw ñu partagé ko, parce que réunion bureau bi ñu mujjee def nii, seen représentants yi ci biir bureau bi amaana rendre nañ leen compte ci fi ñu leen war a rendre compte. Am na benn décision bu bureau bi jël bu am solo, mooy équipe bi dañu bëgg ki dëkk Kër Massar di yëg fibre bi comme ki dëkk fii Pikine Nord ni mu koy yëgee, wala ki dëkk Pikine Ouest, wala ki dëkk Pikine Est, parce que équipe bi il faut que mu génn, il faut que mu arrêté perception bi ñu am. Waxuma ne loolu moo am, mais perception bi ñu am ne Pikine Dagoudane kese mooy AS Pikine, faaw loolu ñu dindi ko. Te loolu ñun ñoo koy dindi. Ni ñu koy dindee moom boo ñu fexe ba équipe yëpp ñu associé leen ci équipe bi. Moo tax CD bi passé jël décision bu am importance, moo di ne président zone yëpp yi nekk biir Pikine ak président club nawetaan yëpp ak anciens joueurs yëpp depuis les Niayes, ñoom ñëpp ñu def leen ay membres associés ci comité directeur AS Pikine. Loolu li tax mu am importance mooy dafa am ay projets yu ñu bëgg a teg. Projet yooyu daf ci bokk am une académie de football bu Pikine. Mais xëy na amaana am na benn ndaw boo xamante ne si mi ngi yeewoo Kër Massar, am talent trop, nekk xëy na ci équipe cadette benn équipe foofu noonu, mais kooku xëy na moo xamu ko, man xaw ma ko. Mais bu dee président wu équipe nawetaan boobu mi ngi ci biir comité directeur bi, président zone boobu noonu mi ngi ci biir comité directeur bi, day yomb pour que kooku ñëw adhéré ci biir AS Pikine. Te li leen dal yéen Pikine ba soo leen amee benn doom boo xamante ne si mi ngi équipe nationale, suñ dee joué ji Thiès, ñun ñëpp ñun dajaloo dem seetaani ji ko. Noonu aussi la waa Kër Massar di amee mbégte suñu amee benn doom buy football ci équipe bi, ñu fu mu catégorie bu mu mënti doon, ñuy déplacé wu di ñëw di football di seetaan si en masse.
Kon loolu benn projet la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko war a porter ndoo, mooy ubbeeku bi, mooy yaatal bi, parce que gérer dafa metti te dafay baax boo dee gérer quelque chose ngay fexe di am retour, maanaam nit ñi nan la ñuy xalaatee ci yow li ngay gérer, nan lañ koy gisee, parce que yow ni nga koy gisee mën na am lu baax lay doon, amaana intention boobu nga ci amoon bu baax lay doon, mais nit ñeneen ñi ni ñu koy gisee xëy na du baax. Ñun bureau AS Pikine suñu naxantewul, nëbboo woontewul, am na ay retours yoo xamante ne si xëy na neexuñu, xëy na nekk na loo xam ne mën na am erreur, mais dès lors que nit ñi ñi ngi koy xalaat, war nañ bàyyi xel loolu, nan lañ koy corriger. Yéen tamit de la même manière ay supporters yi, il faut que ñu bàyyi xel loolu, ñeneen ñi nga xamante ni si ñi ngi ci biir Pikine, dëkk Pikine, bokk ci équipe bi, ban retour lañ am ci ñun, ban ressenti lañ am ci gestion équipe bi. Te jàpp naa ne loolu bu ñu ko matérialiser tey jii nii, suba bu ñu defaat assemblée générale, incha Allah rabbi, mënuñu xaj fii nii, duñu sax xalaat def ko ci salle bii nii, parce que waa Kër Massar dañuy ñëw, waa Thiaroye dañuy ñëw, waa Mbao dañuy ñëw, waa Dalifort dañuy ñëw. Donc loolu benn projet la boo xam ne bëggoon naa sama waxtaan lu mu gàtt gàtt ak yéen ñu partagé ko ak yéen, ngeen xam ne lu ñu war a porter la, lu ñu war a engagé la, ñun ñëpp def ko suñu yëpp. Président Mortala ñëw na ci discours am lu yaatu ci jikko yi nga xamante ni si kenn ku ci nekk ci ñun am na ko, ñu koy sax yenn saa yi ndamoo ne ay doomu banlieue lañ, ku ñu wokk dinañ la xuri. C'est pas une mauvaise chose, mais am na lu ko gën, moo di ne wane ne yow man maa la mën. Tey ñi ñun Pikine bu ñu dajaloowee, même bu ñu nekkee à l'extérieur, équipe bu ñu dajeel, suñu xaaju supporter su ñëwee, say supporter nu ñu mënti toll, suñu supporter dañ lay double. Kon bu ñu xeexee ñoo lay mën, mais lii ndam li moo di ñu wan ñu xam ne ñun ñoo la mën bu ñu xeexee, mais ñu bañ a xeex ak yow, wan la fair play. Loolu aussi beneen dimension la boo xamante ni si buñ ko fasoo ñun ñëpp, dina yokk visibilité Pikine, dina yokk prestige Pikine, dina yokk aussi attrait wu Pikine. Kon loolu aussi maa ngi ciy ñaax sam bopp, di leen ci ñaaxaat yéen ñëpp en tant que supporter. Dama fi ñëw tey en tant que supporter d'abord, peut-être en tant que président AS Pikine ensuite, et aussi di saluer présence su Matar Gueye ak présence Famara, di leen wax ne ñun tamit teewal nañ fi yeneen membre bureau bi yëpp, parce que tey jii ñoom ñëpp xëy na ku ci nekk amoon na yéen a teew, mais xëy na xat-xatu jamono ak ñun it bu ñu teewee rek teewal nañ leen, moom mooy tax ba loolu mënti am. Mais en tout cas daal maa ngi leen di seedeel ni am nañu engagement ci ni lépp loo leen di def ñu mën ci accompagner, dina leen ci accompagner sans faille. Nañuy yëgu parce que ñoo bokk benn gaal bi ñu nekk, nañuy partager, nañuy échanger ci projet yi ñu bëgg a def, nañuy échanger ci lan la ñu war a mën a taxawal ensemble.